Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70 % ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs yi moom mën nga fa ne gàññ fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, ziar leen. Ah, waa jaa ngi nii ki ñu doon seet, xam ni dëkk bi yëpp dañ ko ci wër, mënuñu ko gis. Mu nekk diggante Kër Ndiaye Lo, Medina, Fass, Ndakaaru, fu ne. Waaw, ñu gëj koo gis depuis combat am ci làmb ji, depuis combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta, nekkoon le 4 avril 2021. Diène Kaïré boobu ba léegi bëre woo, léegi mu def 2 ans. Adversaires yi bari nañ fi, amateurs yi am na combat yoo xamante ne ñu ngi koy wax. Bi ci gënoon a siiw ñu ko doon waxtaane mooy sa diggante ak Moussa Ndoye. Boobu ba léegi combat bi taxawul. Am na fi ay boy yoo xamante ne laaj nañ la fi, ku mel ni Jackson, ku mel ni Zarko. Instant bi amateurs yi ñu ngi koy waxtaane. En tout cas daal amateurs yi ñoo la namu, moo tax tey ñu ñëw fi écrit Soumbédioune seet Fekk la ci entraînement yi.
Dëgg la.
Ma lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet.
Waaw, dëgg la Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu Sénégal yëpp. Waaw, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm. Waaw, képp kuy mbindeefu Yàlla rek, maa ngi lay ñaanal jàmm ju bëree bëree bëri. Ak jàmm si lépp xaj. Di rafetlu seen déplacement bi ngeen def ñëw fii fekk ñu Soumbédioune, di suñu fief, di suñu lépp. Waaw, di profité waale sax di wax si gars yi nañ si jàpp, parce que école bi gars yi dañ ko fi bëgg toxal. Waaw, gars yi si loolu lañ nekk, nee nga xaw ma ñan ñoo ko soxla, dañ ko fi bëgg jëlee. Te Médina mun naa ne école Soumbédioune moo fi nekk ak école Médine. Buñ ko fi jëlee moom mooy xale yi fi yëpp waaye dinañ. Kon gouvernement bi nañ ko si jàpp, bàyyil ñu ko fii école Soumbédioune. École cosaan la, yàgg na. Médina fu mu toll nii ku yokkul waroo wàññi. Waaw, ndax xam nga tëj école mooy tijji prison. Waaw, kon nañu si gars yi dimbali rek, bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
École
Waaw, balaa muy yegg fenn fi.
École bi wala.
École bi yëpp lañ bëgg tëj, dañ ko bëgg fi, dañ ko fi bëgg toxal.
Ah mais du ñàkk buñ ko toxalee ñu jox leen feneen.
Non, ban fii fan leen lay jox? Fii amatul espace. Waaw, loolu la ñuy wax daal. Quartier bi yëpp nag taxaw nañ pour xam nga, waaw, lu mu jaral gars yi rek dinañu ko jaral. Waaw, nguur nag kenn du xëccoog moom, mais dañ leen di ñaan nañu fi bàyyil école bi.
Waxuñu la tax ñu bëgg ko fii jëlee.
Non, leneen lañ fiy def de, xaw ma lañ fi bëgg a def daal. Mais jëlee fi école di si def leneen moom, yaakaar naa gisuma njëriñam.
Ah waaw.
Waaw, ñu ciy lancé appel Sénégal yëpp rek. Waaw, xam nga.
Moom bu ñu koy def tamit na ko def, na defar rek tax, waaye toj ko pour jaay ko moom.
Waaw, toj ko pour, waaw, dañ koy toj def fi leneen, tëbal école bi yëpp xam nga. Buñ ko xaaloon benn côté sax yëkkati ko sax, waaw.
C'est grave.
Mais bëgg ñëw toxal école beeg village beeg léppay tëb, xam nga loolu.
Nañ ko xoolaat.
Waaw, na si gars yi xoolaat daal, ñu ngi ciy lancé appel président ak ñëpp ñu jàpp si. Waaw.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, laaj naa ko sànq sa papa, ma ne ko dañu doon gis ci yeneen gox yi ay 100 %, mais 100 % ba léegi gisaguñ ko Ndakaaru. Am na ay mbër yoo xamante ni am nga ak ñoom relation, booy def open press dinañ ñëw, mais am na yeneen mbër yoo xamante doo bëri ak ñoom, duñ bëri ak yow, ak ñi maanaam du ngeen bëri ak seen biir. Mais ànd bi ngeen war a ànd gisaguñ ko. Gis Pikine def 100 pour 200 %, Guédiawaye def ko, ah Parcelles def ko, ak yeneen gox yi. Fii amu fi. Lan moo waral ñàkk am fi?
Waaw, li ko waral mën naa ne xam nga peut-être si ñun la, ñun mbëri, parce que waaw amuñu problème. Problème moom man moom wax dëgg Yàlla, waxuma mbëru secteur, mbëru làmb ji yëpp, gisuma koo xamante ne maa ngi dund ak yow yooyu. Jàmm lañ sequ ñun ñëpp, buñ dajee dañuy waxtaan. Amaana nag xam nga gars yi ñoo ko yéex a dox. Amaana gis nañ 100 % yam Pikine, Guédiawaye, doole beeg mobilisation bi, te loolu ñun kenn waruñu si jiitu. Parce que ñun Yàlla def na mosoo dégg secteur bi ñu naan mbër bi mu ngi wax ak mbër bi wala ay détails yooyu. Supporters yi nag dajale nañ, comprendre nga, ñu ngi ciy wax fan yi sax, jeudi war nañ def benn réunion 1000 % bi yëpp. Waaw, di rafetlu seen liggéey, di leen wax ne kontaan nañ ci taxawaay bi ngeen jël pour jàppale ñu. Parce que làmb léegi noonu lay doxee. Waaw, ay jamono champion ngay doon, mbër di daan wane say preuve dem ci kaw. Mais léegi làmb coow la ak mbooloo. Waaw, bul bi dafa wëlbatiku. Moo tax nag foog ñu jóg jàpp si. Ñun ñëpp xamee nañ ko noonu, waxtaan nañ ci. Te incha Allah ñu ngi ciy liggéey, te ñaan nañ Yàlla daal, xam nga dina am avancement, dinañ dimbali, ndax loolu bokk na si lu ñu xaw a sax téye ci làmb.
Yan écurie la concerné?
Waaw, écurie yëpp. Ah, man de Ma xool, ñëw nañ fii, waxtaan nañu ak ñun. Man dem naa Bébé Diène, Mbagnick kay lakkantaan, mbëri fi ne yëpp Soumbédioune nee nañ écurie Fass. Waaw, ak bëri nañ daal secteur bi, Rëbës, ñëpp ñëpp daal lañ fas yéene boole. Def xam nga booloo, boole supporters yi, boole ñëpp. Waaw, di dem di yëngali arène nationale incha Allah di ñëw. Waaw.
Bu mbër amee combat, ngeen jox ko drapeau bi mu.
Waaw, ñu jox ko drapeau bi parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn tool bi ñuy bay. Waaw, kon nag xam nga nañu jàppalante. Waaw, ay nit bu ñu dul tàggoo dañuy ànd. Waaw, yokkute rek la.
Presque 2 ans. Diène Kaïré, bi nga gëjee bëre ak léegi. Ci 2 ans yi, Diène lan lay def? Entraînement, tëdd wala?
Waaw, si 2 ans yi maa ngi si nekk samay bagage bopp rek. Xam nga am na nit moom ku nekk say bagage, comprendre nga. Ne ci di daas fanaanal di xaar. Waaw, maa ngi liggéey di xaar. 2 ans yi bëréewu ma, mais mën naa ne du ci man, làmb moo xawoon am arrêt. Heureusement nag ren moom wax dëgg Yàlla ni ñu gisee neex na. Mbër yëpp am nañ combat, ñëpp jël nañ avance, ñu ngi waajal di bëre, te loolu sant Yàlla la. Waaw, ñàkk bëre Diène nag mën naa ne du ci man, peut-être si adversaire yi la ak Yàlla ñàkk ko dogal.
Mais ci Diène ci lan lay nekk ak lan lay dund? Parce que mbëri souvent ci cachet yi ci la ñuy lijjantee yenn soxla yi.
Waaw.
Ci la ñuy fajale nit ñi seeni soxla.
Waaw, ci la ñuy
Soo toogee 2 ans bëriwul, du metti Diène?
Waaw, dina metti.
Et puis demoo États-Unis, yaa ngi toog.
Mën naa ne dina metti, du metti mooy sant Yàlla. Waaw, parce que ñun moom wax dëgg Yàlla amuñu, teguñu pression ci dara. Waaw, ñoo ngi ci li ñu war a nekk, même bu ñu bëriwul am na ñu ne suñu ginnaaw di ñu jàppale. Waaw, te man maa jëloon décision boobu, balaa maa dem damay toog, parce que dama dem États-Unis xaw fa yàgg. Waaw, toog nag te dama bëgg fas yéene toog guerre ci làmb ji. Waaw, te maa ngi si gars yi nag ñooy wiiri wiiri, xam nga am na loo xam ne moom kenn mënu ci dara. Waaw, gars yi bëgguñu booy buy yeewu. Waaw, ngaaka lañ bëgg. Te fii moom macha Allah. Waaw.
États-Unis bi lan moo tax nga toog 2 ans nga ne demoo fa? Am na sax ñu ni Diène temps bi mu fa toogoon moo yàgg, moo tax instant bi mënagul dem.
Ah non, man moom loolu tam dégg naa ko.
Waaw.
Waaw, mais mën naa ne ba ma fay dugg, kenn sibul. Waaw, su ma fay dugg tam kenn du sib. Man maa demee, man samay affaire yëpp dama koy codé. Gars yi nag bu ñu gisul wala dara, lu ne dinañ ko wax. Waaw, tukki yomb na ma, su ma neexoon suba suba ma dem. Du man nag, Yàlla la. Waaw, kon nag loolu du Thiès.
Loolu du Thiès.
Instant maa ngi concentré wu focus ci làmb ji.
Di waajal sa digganteeg Moussa Ndoye, parce que Moussa Ndoye, comme ni ma ko waxee rek, bi nga daanee Modou Anta, dafa nekkoon adversaire boo xamante ni boole na leen. Ba léegi ñuy wax combat bi taxawul. Laaj nga ko fii benn moment, waxoon na du bëre ak yow, benn moment pare na.
Waaw.
Mais blocage bi ci yow la wala ci moom la wala ci promoteur yi?
Waaw, Moussa Ndoye man dama ne sax dootuma ci wax, parce que dafa commencé dugg ci gaam boo xam ne moom doxul. Ay Diène dafa réew wala dafa maa wax kàddu boo xamante ne mooy loolu. Boo bëggul bëre, neel bëgguma bëre. Waaw, ñoom wiiri wiiri boobu man maa fi toogul sax di leen xaar. Dafa bëri seen biir, dañ lay wiiri wiiral catégorie boobu. Malick Niang noonu lañ ko def ba mu daw génn. Dañu war a bëre ak yow, duñ la jël, dañuy sóoraale. Man nag tooguma fi di ko xaar moom. Nee na dama wax benn wax yaayam, xaw ma affaire bi métti ko, xaw ma. Bu dee wax naa loo xam ne métti na yaayam, maa ngi tuub di jéggalu. Mais man mosuma ŋàng sama gémmiñ jëmale ci moom. Comme que day dem bay bëgg yegg ni mu dimension boobu, nañ ko bàyyi xool li leneen. Moom bëggul bëre, mais loolu la rëy wax.
Bëggul bëre.
Bëggul bëre ak Diène, bëggul bëre. Commencement bi dafa ne ku ma fayoon ay milliards bëreewu ma ak Diène. Mu dem ba ci biir ne pare naa, dem ba ci biir ne paaw yaraax yi nee nañ na Diène ñëw. Fu mu toll nii bii paa nee na yaay maa wax yaayam loo xam ne xam nga da nga xam ne kii bëggul bëre. Kon nañ bàyyi xool mbër yi bëgg bëre.
Pour yow lan moo tax bëggul bëre? Da nga egsi wul wala lan?
Ah yow bu ma egsee xam nga Moussa Ndoye moom man rayante naa ba te moom ci ay defet la tegle. Defet nag Yàlla moo koy jox, mais boo ci nekkee da ngay xam ne yow si nga nekk. Dama def samay preuve ba yegg si. Ba ma daanee moo dante rek laa dugg seen biir. Li ma leen waxoon, mënu ma leen poñe nag forcer leen pour ñëw bëreeg man. Waaw, mais bu dul ñoom su ma gisee leneen damay jël.
Ok, am na beneen waaye boo xamante ni mu ngi lëmbe làmb ji, lëmbe surtout maanaam seen 100% bi ngeen di waajal. Ndax dugg na fi daan mbay guy gi.
Waaw.
Duggaat fi barki démb, rajaxewaat fi daan Ada Fass, muy Zarko.
Ah waaw, damay maa ngi nuyu mbay guy gi, di nuyu Ada Fass tamit. Xam nga di ko wax ne Yàllaa ko tuddee noonu rek. Waaw, Zarko mbër la, champion la. Bu daanee Ada Fass war na ko daan. Parce que Ada raxam la, ba mu duggee yàggul. Mais ñafe na rayante ba ñëw bëreeg Zarko rek, loolu honneur la. Waaw, loolu rek ndam la ci combat bi. Waaw, di ko encouragé, di ko wax mu takkaat dàll yi, fii ñëpp jaar nañ fi. Defet bi moo koy def mbër, na defaru takkaat dàll yi. Waaw, Zarko nag dama dégg ñu laaj ko benn jour. Mu ne Diène ñemew ma, tapet la.
Waaw.
Waaw, loolu la wax.
Waaw, ñeme woo ko.
Démb maa ngi dégg gaa yi koy laaj, mu ne Diène bokkul samay plan. Moom doom du ngaaka. Zarko xam na fu muy dal ak fu mu dul dal.
Zarko koy lamb ji instant bi moom, koo ko jox moom dina dox sa kaw, dina la ruube.
Xamee na nag.
Ruube la ci géew bi, arbitre sifflé mu agressé la.
Ñoom moom xam na kër gu bëri xaj. Zarko yàlla xam na ko. Moo yow Lamine, yow Zarko xam na kër gu bëri xaj de.
Moo la Zarko daal lijjantiwul dara, lijjantiwul mbër. Loolu moom xam nga ko, xam naa ko.
Man li ci man xam nga man ay wax daf may sonal. Man arbitre pare nga pare nga génn suñu diggante, man loolu laa xam.
Promoteur yi ko bëgg kay bari na combat boobu.
Waaw, jeex na. Non, démb gis naa, non, ñun amuñu problème.
Ngeen aj prix bi.
Non, déedéet.
Waaw.
Léegi li gën a dee, am na ku ma woo, yàlla seede na ko, wax ma, xam na laa ko wax, demal wax ak moom, bu nangoo combat bi taxaw na. Malgré moo danta laa daan, moo danta moo ko daan, maa ngi dégg mu an jéen bokkul samay plan, xaw ma. Xam naa ne te mu jaar fa gars yi jaar rek teggi bi.
Teggi fan teggi?
Waaw.
Moom teggiwul dara.
Mais bés bu ko yàlla dimbalee ba mu jël ko moom, boobu lay mujjee dugg fii.
Yow Diène Kaïré mën nga freiner Zarko?
Ah yow Lamine, yow man ay wax dafay sonal, déggoo ma xanaa.
Allure bi Zarko nekk nii, yow gëm nga ne mën nga ko freiner?
Yow fii keneen koo fi bëreel, ñeneen ñi ngay wax noonu yëpp, bu arbitre bi sifflé dañuy taxaw fële ne yow yaay ñëw, yaay xale. Mais moom dama gis si moom dëggal boppam. Yow amaguma chance boobu ci làmb. Waaw, dajeeg mbër buy agressé di ñëw. Waaw, li ma koy wax rek, nee na Diène tapet la bu mu daw. Waaw, combat bi man soxla ma ci dara te sa samay supporter ñoo ko bëgg. Waaw, samay supporter ñoo ko bëgg.
Pare nga daal pour moom.
Pare naa bu yàgg. Ku dul moom sax.
Te du yàqu. Te du yàqoo tamit ci yow.
Non, déggoo, nañ wax ak moom ba pare. Yow topp ñu topp kapal gaay ak caméra yi nga dox loolu.
Jeex na tàkk man.
Yàlla xam na ko.
Promoteur woo na ma tey Te bëgg na ko Fouta.
Jeex na. Waaw, yow na wax ak moom ba pare rek. Waaw, Ousmane si maa ngi koy bëggee, moom it mu ngi si.
Ousmane si muy
Ousmane sam benn moom mook Fouta ay mbokk lañ.
Ok.
Waaw, ñoom it xam nga ñu ngi si combat bi bu baax a baax.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Kon nag loxo combat bi mu ngi ci loxo promoteur, mais bu dul Moussa Ndoye, du Zarko, kan nga gis ne adversaire la? Parce que tamit parfois da ngeen di seen adversaire da ngeen leen di tuutal trop.
Non, déedéet, man moom du ma tuutal adversaire.
Guy gi.
Mais dafa am niveau làmb foo xam ne tey boo reyantee ba génn fa, muy national, nga reyante ba génn fa, yéeg deuxième division, def say preuve, war fa sax ñu bëgg la delloowaat si suuf, day metti. Parce que si suuf moo gën a metti, moo gën a bëri ay mbër. Te ba ma fay reyante Koña di génn, di reyante Boy Bawol ba Marle bii ñëw daan mu daan te dugg beneen catégorie, ñu bëgg la xam nga minimiser aju ñoom ñëpp mënuñu si dara. Ay guy gi yëpp bu ma sañoon xam nga peut-être Zarko tane.
Nga ne ay guy gi suma sañoon.
Waaw, ñoom dañ leen laaj, koo ci laaj Diène mu laaj loo xamante ne wala mu ne bëggum bëre ak moom. Munoo topp di leen laaj di leen baab nee na ñoo ma raw.
Lan moo tax bëgguñu bëre
Xam nga làmmiñ dafa neex.
Yow ñaata combat nga bëre?
Waaye làmmiñ man fàtte naa sax ñaata combat laa bëre. Laay wallaay instant yi xam nga la laa jàpp, Diène defagul dara ci làmb.
Ama neex.
Ama neex tam loolu nañ ko fay xaalis bu bari. Gars yi dañ neex ñoom. Koo ci ne Diène mu ne nañ ma fay xaalis bëree bëri, mel ni man benn combat laa bëre ñu bëgg ma leen jox wala.
Yow kay gars yi kon dañ laa yëpp.
Xam nga dañ ma yëpp billaahi. Catégorie boobu loolu tax 2 ans bëri.
Ngay xeex ci mbedd yi nag.
Ah non, man ngay xam naa loolu laa supporter yi réunion lañ def, nee nañ ma del rakkaaju di xam nga di dugal ay góos di dal ci kaw gars yi. Yaa ma gën a xam. Billaahi wala gars yi dañuy wiiri wiiri waaye.
Parce que dañ naan booy bi dafa sedd, da ngaa sedd.
Waaw, mais boobu bu seddee si biir géew, xam nga nekk si biti di xiiru. Ñun loolu la ñu jàngal, boo nekkee si biti solool mbubu xar, mais boo duggee si biir moom kenn du la ne Diène dalal ci kaw gars yi, kenn du ne Diène bëreel dugal YouTube nga seetaan samay combat. Li ñuy ñoddi noonu yëpp yàlla xam na ne fii la buujoo, maintenant fii lañ dëkk, fii lañ juddoo, Soumbédioune géej jaar fi yëpp namuñu dara.
Kon Zarko li muy def gars yi bu ngeen bëri woon du la ko def.
Waaye yow Lamine, yow man ngay waxal de.
Li muy def gars yi di leen.
Yàlla xam na ne buñ doon bëre tey, bugguma sax di wax ci combat bi gars yi naan xam nga rek mooy loolu.
Parce que laaj naa
Buñ doon bëre tey lu mu mënti indi laa la wax, dama naan gars yi bu kenn bougé, yàlla seede na ko, yéen ñëpp taxaw leen ngeen seetaan ko. Signature ba làmb ba lépp, na ñëw def lu ko neex, lu mu bëgg na ko def ba arbitre sifflé.
Arbitre sifflé.
Waaw, bu arbitre sifflé yow xam nga ma.
Yaa da nga foog ne yaa mën Zarko.
Non, man amu ci, mais dafa am fu mu war a dem si làmb. Waaw.
La doole Zarko.
Zarko moo daan da ko may mu jàpp, seetaan nga combat bi, may ko wet mu bëre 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 ba dee mu daan ko.
Ah loolu
Waaw, man moo daan dama ko jàpp dox ak moom te kii di ñëw xaw ma ku mu munti doon. Xaw ma ku mu munti doon, mais dinañ gis Diène bu bees. Li ma jot a def si làmb yëpp fàtte naa ko.
Kon ku la jël instant bi nga daan ko.
Waaw, si kàttanu yàlla.
Moussa Ndoye bu ñëwee daan.
Ah, Moussa Ndoye moom man fu mu toll nii teggi naa ko.
Mën naa ñëw, mën naa ñëw.
Non, parce que dafa commencé wax wax yoo xam ne xam nga rek jaru ko.
Kon doyal nga ci Moussa Ndoye.
Waaw, Moussa Ndoye moom doyal naa.
Combat boobu doy na sax.
Guy gi moom mu ngi fi di def nii. Catégorie boobu daal li ma waxoon ñoom ñëpp ba Yékini Junior.
Yékini Junior waaw.
Waaw, ko combat boobu doon gën a neex nag.
Ah, Yékini Junior moom.
Ndax moom damaa gis si moom bëre xeex safara.
Dégg nga li mu wax tamit yaakaar naa.
Waaw, dégg naa lu, mais ñoom ba tey rek promoteur yi ku ñu ci seeti nañ ma fay lu ko jar ngay wax. Te loolu nag man mënu ma si dara Lamine, mënu ma si dara. Lu ko am maa ngi leen di xaar ci fële ci géew ba rek. Ak ku mun di wiiri wiiri jaari ndaari waaw.
Wiiri wiiri.
Am na booy bu lay laaj nag, foog ma laaj wax kii la, xaw ma booy la, xaw ma lan la.
Kan ji?
Jackson.
Waaw, Jackson champion la. Jackson mbër la, champion la, mu ngi def ay preuve am. Waaw, vraiment ndaanaanu làmb la. Am na ay qualité yu ne ci moom. Waaw, mais Diène dafa rayante ba yegg fi mu war a yegg. Te tey dafa am ñoo xam ne ñu ngi sama ginnaaw di rayante yegg fi sax Jackson yegg, muy Bébé Diène ak Mbagnick bii. Waaw, ñi ñoo war a rayante ak moom.
Déet, ñii kay Jackson du
Ñii waaw, incha Allah Bébé Diène day daan seen combat, ñoom ñaar taxaw. Waaw, wala Mbagnick daan seen combat, ñoom ñaar taxaw.
Kon ñoom dañuy des Géejawaay, Mbagnick ak kii.
Fa lañ jëm.
Fa lañ nekk ni ndax dañ kon dañ fay des.
Guy gi nag moom waroon jël mu gën a neex.
Ah.
Guy gi moom waroon jël léegi mu gën a neex Soumbédioune Géejawaay bi.
Soumbédioune Géejawaay.
Bilaay walaay, bu dee xaalis lañuy laaj, supporters yi pare nañ pour cotiser ñu fay ko.
Pare ngeen pour fay guy gi?
Wóor na Yàlla. Supporters yi, gars yi ñu ngi ciy waxtaan, ñu yëkkati dara jox mbër pour mu jël ñu.
Wàññi sa kase tamit.
Waaw, ñun soxlawuñu Lamine, tollaguñ fu ñuy liggéey xaalis si làmb. Yàlla xam na ko, xaalis baa ngi ci kanam ak kanam. Instant yi bëre lañ bëgg. Waaw.
Lamb ji ni mu demee nii, ni mu doxee nii, noo ko gisee? Mu ngi dox wala doxul?
Waaw, mu ngi dox nag, surtout ren. Waaw, 2 ans yi gars yi amoon nañ ci jaaxle, sànnikatu xeer yi, xam nga rek làmb moom bëri na ñoo xam ne neexu leen.
Waaw.
Te ku mu neexul rek mooy nanguwul Yàlla dogal. Waaw, Yàlla moo def làmb, def ko ci xolu nit ñi. Malgré lu mu munti xew, combat day am, nga gis mbedd mi kenn du fi nekk. Loolu làmb la ko Yàlla jagleel. Waaw, te fii luy dox ak lu dul dox, Yàlla moo ko xam. Jéem nañ ko rey ba sonn, mais làmb leen gis nga. Ñëpp am nañ combat. Moo tax gis nga làmb ji ni muy dundee. Waaw, di ñaan Yàlla promoteur yi gën a bari, mbër yi gën a bëri rek, incha Allah.
Yan booy nga fi gis ñoo xamante ni fii ak 2 ans, 3 ans dinañ bokk ci ñi téye làmb ji?
Waaw, bëri na, bëri na. Xam nga nit moom yéene ngay am. Waaw, mais Yàlla mooy validé.
Waaw.
Waaw, Yàlla mooy tànn si biir gars yi ne ñii ak ñii ak ñii dinañ dem.
Mais di nga gis ay nit ñoo seen qualité.
Waaw, di nga gis ñu bëri. Benn si Bébé Diène, Mbagnick mi. Waaw, bëri na ay Ada Fass, Double Moteur.
Déet, bu ko yemale fii.
Yaa ma gën a xam, bu ma limee damay juum. Ibou Afia, bëri nañ fi, Serigne Ndiaye numéro 2.
Bul ko yemale.
Xam nga du jeex. Waaw, ak yeneen, waaw, bëri na daal. Su yéene nag, li yéene rek nga mën a wax. Mais Yàlla mooy xool lu ko neex, fu fekk fu dara newul mu def fa dara. Waaw.
Mais yow daal yaa ngi ci entraînement.
Waaw, maa ngi ci entraînement yi di daas fanaanal.
Ren day bette.
Waaw, ren di day bette di wax.
Mais am nga yaakaar di nga bëre ren?
Waaw, bu baax, bu baax. Instant yi waaw, kooku di lëmbe temps yi kay, moom li mu waxoon na ko dëggal rek. Waaw.
Borom bopp mbaam yi.
Waaw, borom bopp mbaam yi na koy indi rek.
Kooku dem man dem, kooku man ñemewu ma ko de.
Yee, man nag man yooyu laay wër ci làmb. Combat bruit ay diw dafa laqale, dafa lii, mooy loolu. Te mbër buy attaqué dañuy daje. Te loolu rek laa namm ci làmb, Lamine.
Moom bu jàppee ngeen nag dafa mën jàpp ngeen. Su jàpp sa
Lamine yow, man gi moo daan te lu ñu wax dafa mën takk. Ba ma ko may mu takk ba doyal. Koña lu ñu waxoon tànk bi kenn du ko laal. Si la booy bool lu ñu wax bu jàppee sa ngemb dama ko bàyyi mu jàpp ñu bëre. Marle noonu.
Kon
waaw, mais ba tey dafa am fu ma làmb di classé. Peut-être dañ naan booy bi xaw ma nu mu demee noonu.
Léegi Zarko dañ ko bàyyi mu jàpp sa ngemb.
Waaw, dañuy mooy yow tamit yow. Ko yow Lamine, gars yi du ma leen may dara, barki Yàlla. Ku mun di taxaw sama kanam damay dox sa kaw. Dama am ay qualité yi na ci man. Te Yàlla moo ko si def. Du dara nag, te dama ko war a wone. Waaw. Te incha Allah daal mooy loolu. Yàlla baax na.
Kontaan naa ci yow. Père ngi lay def signe de.
Dégg nga? Non, non, waaye père def ma signe dara.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, maa ngi ñaanal Bébé Diène tamit combat bi mu jëm nii, combat capital.
Ki ne na ngay may Zarko wër ndaw.
Di wax Medina yëpp ñu génn jàpp si ay Mbagnick. Gars yi génn jàppale booy yi. Vraiment xam nga waaw. Non, kii xam na ma, kii moo ma njëkk toogal cumbikaay Mbul Laxaar, sama dëkk. Mbul Laxaar moo njëkk toog cumbikaay, te boobu tabaski, après tabaski lañ dem dëkk ba, ma fekk fa làmb, ngem bu jël ko, boobu maa ngi jàng école. Yàlla xam na ko, noonu laa def di reen, di nuyu sa mbokk séeréer yëpp nag, fogole séeréer, maxey simna nuun, ñaanana nuun jam, leya nuun nu ñaananaam a paax a paax a paax, jeg combat ndiiki. Waaw, di nuyu waa Fatick, Saloum yëpp. Waaw, waa Darou Cissé maa ngi leen nuyu bu baax. Waaw, di nuyu sang ñaan tamit ak waa Mbudaay séeréer ñëpp. Waaw, di nuyu Sénégal yëpp, Soumbédioune, Médina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Ndakaaru yëpp, Cité Asecna, Derklé, Cité Marine, Castor, ni ma koy waxee chaque jour rek, xaar Yàlla, Grand Yoff. Waaw, te Zarko Grand Yoff yaa ma gën a xam, dama fa bokk. Grand Yoff, Derklé, fépp, waaw. Kër Ndiaye Lo, Rëbës, waaw, bàyyi ma kenn, Ndakaar yëpp daal. Ñi di bëggee Diène yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne ñu ngi nii di xaar.
Jaajëf.
Wax lu tuuti, jëf lu waaw, mooy Waaw, jeex na.
jëf lu bari.
Welma Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70 % ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.